Mina sheytaani rajim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almaki wa ala alihi wa ashaabihi wa suriyatihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di leen dalal jàmm ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy suñu bis, di bisub Serigne Touba ak Maam Cheikh Anta, di bis bi nga xam ne amul lu ko gën a rëy ci ñun waa Daaru Salaam ci yoonu Murit, ndax mooy suñu bis boo xam ne ndigalul Serigne Touba lañ ci am, moo ko digal Maam Cheikh Anta, mu taarix loo ko sëñ Daam Abdourahmane Lo ak mag ñu bari ñu taarixoon ko. Xawoon na def dat ba ñu defoon dat ba 20 fan ci weeru kori, waaye bañ koy taarix ñu defoon ko 20 fan ci weeru diggi bi. Sëñ Mudu Maamun toogee mu ne kon dat boobu du ko toxal. Waaye li am solo mooy Serigne Touba liggéey bi mu doon liggéey, kenn ku ne xam na ci yéen ne l'islam rek mooy li ko ñoroon, moom la doon dundal ba tax tubaab yi di ko bunduxataan, jàpp ne leneen moo ko tax a jóg lu bokkut ak loolu. Wax naa ko ci sama biir waxtaan léegi ne sëriñ bi, bi ko tubaab yi songee, benn baat boo xam ne buñ ko seetloo ci baatum nasaraan li muy tekki, loolu rek dafa doy exemple ci ne Serigne Touba daray àdduna taxu ko woon a jóg, soxla wutoon lu dul liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dundal l'islam. Ndax am na fu mu wax tubaab yi ne leen: "Prenez la terre, laissez-moi une modeste parcelle que j'ai adoré mon créateur." Loolu boo ko seetee mooy yaatuwaayu der rek la wax, maanaam modeste parcelle mooy tuuta lu tuuta tuuta tuut loo xam ne fu mu mën a jaamoo boromam la subhaanahu wa taala. Kon dara yitteelu ko woon ci biir tontu boobu lu dul jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu tax nag ñu bundu xataan ko, jële ko fi, yóbbu ko ci bitim réew, teg ko fa ay coono. Lu ci gàttal rek, fu ñu jaar ak moom ci biir réew mi rek dafa doyan, waxuma bi ñu ko yóbboo fu toll ni Gabon ak lam fa daj ci ay coono ak i metti. Waaye loolu lépp teewut bi mu ñibbisee nag, mu jubal si Daaru Salaam, xam ne fi la ko suñu borom yebal, ndax ba mu defee listixaaram, bi liggéey bi jeexee ci saayir, ba mu defee listixaaram, suuf si Daaru Salaam la ko Yàlla jagleel. Bi mu ñëwee, Maam Cheikh Anta defal ko fi ngan gu toll ni ngan gi mu ko fi ganale, nga xam ne lépp luy teraangay doomu aadama rek, Sëriñ Maam Cheikh Anta terale na ko Serigne Touba. Mooy bis bii nga xam ne mooy 20 fan ci weeru digg ñu di ko màggal. Bis boobu it Maam Cheikh Anta wax na ne bis bu dikkatee nañ ko koy màggale, te xam ne mooy bisam fa Yàlla, te xam ne bis boobu lu fi waay dagaan da nga dajeeg kun, maanaam nekkali suñ borom bi, da nga dajeeg moom. Yii nag ay yu baax yépp nag mën naa ne ay naafila la, waaye bu ñuy fàttaliku nun ne kon ginnaaw Serigne Touba looloo ko taxoon a jóg, nun war nañoo doon ay dëgg-dëgg jullit yoo xam ne fu ñu taxaw rek ñu xam ne ñun jullit yu dara manqué wul ci li leen seen suñu borom sant lañ nekk, ay jullit yoo xam ne lépp lu nu suñu borom tere dañ koy wattandiku. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ doon jottali. Tey ñaan nag lépp luñ fi ñaan ak lépp lu fi taalibe yi yittewoo, suñu borom faj ko. Tey ñaan ki nga xam ne moo nekk ci suñu kanam tey di Serigne Ndiouga Sylla mi nekk xalifa Serigne Massila Ndaaj mi ngeen ñëw ci ab ëttam, nga xam ne kenn la woon ci waa kër Maam Cheikh Anta, moom Yàlla yàggal taxawaayam, moom sëñ Ndiouga moomu ak njaboot gi yëpp. Sëñ Massila Ndaaj nag taxawaayam ci kër Maam Cheikh Anta weesuwul woon loo xam ne jaamu Yàlla ak liggéey rek la woon, génnutoon diggante boobu. Ci la yar ak njabootam, yar ci taalib yi nga xam ne ñoo ko toppoon. Parce que dem na, am na benn jëmmi jamono muy wax, woo sama waajur ne ko: "Sëñ Mor," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Fii ba ba ngay dem fa géej gi yem day, lu ñu fi jàng xam naa ko, waaye xam-xam boobu yépp tey su fekkonte ne mën naa ko dajale jaay ko ci benn dërëm jox ko Cheikh Anta addiye ma def ko." Kon kooku xam nga ne liggéeyal Cheikh Anta ñoroon na ko, liggéeyal Sëñ Tuubaa ñoroon na ko. Bàyyiwut ci kaw suuf it lenn lu ñu mën a doon loo xam ne lu ñu mën a teg loxo ne lii sëñ Massila Ndaak moo ko fi bàyyi, te mënoon na fee bàyyi ay étage. Lépp lu mas a am da ko rungu indil ko Maam Cheikh Anta, ñu joxaat ko Serigne Touba wala ñu def ko ci yoonu Yàlla. Lo aay yi ma waxoon léegi nag daf cay doy seere ne ñoom foofu lañ xooloon, loolu moo leen taxoon a jóg. Ndax wax naa ñetti aaya léegi ci sama biir waxtaan wi jiitu woon lii ne moo taxoon mag ñi jóg. Benn aaya ba Yàlla dafa wax ne: "Lasina yaknizuuna sahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillahi fa bassirhum bi asabin alimin." Ñii jël seen alal di ko ay ndàmb, di ko sacrifier ci lu dul yoonu Yàlla, ak di ko nëb def ay magasin yoo xam ne dañ koy def xonta bët rek, ñooñu suñ borom mi ngi leen ciy teg du dig mbugal moo xam ne bu ëllëgee mbugal mu metti la. Waaye am na ñaari aaya yu am solo. Benn ba def ne: "Lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alimun." Mooy ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla. Misaalam ba mu koy wax ci Alxuraan dane ñi nga xam ne dañuy, mi ngi mel ni ki nga xam ne dafa jël peppi dugubam dem ji ko ca tool yi. Su demee ba sax, pepp bu nekk benn gub dana ci génn, gub bi dana génn 100 pepp wala lu ko ëpp. Yàlla noo mën naa fay lu ëpp loolu. Nee na Yàlla bu ko neexee mu fule lu ëpp loolu, ndax moom ku yaatu xam la, ku yaatu pay la.
Am beneen boo xam ne dafa wax ne ñi nga xam ne dañu jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, ci lu nëbbu ak lu feeñ, sirran wa alaaniyatan, ci guddi ak bëccëg, fi layli wa nahaari sirran wa alaaniyatan, fa lahum ajruhum inda rabbihim. Ñoom seen ab yool ma nga fa suñu borom. Bu ëllëgee buñ taxawee yemal xiyaamatul akbar ak bu ñuy tàbbi àjjana lépp, wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, ñoom du ñu jàq, du ñu tiit. Kon Yàlla nu Yàlla xiirtal ci ñu jaar ci seen i tànk, yàgg dundal bis bi, yàgg koo woote. Te yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew di jël waxtaan wi tamit, Yàlla dooleel leen ba fu ngeen bëgg a yegg, Yàlla yëggale leen fu ko gën a kawe. Sëñ bii nekk ci sama wet, di sama wëlëre, di sama soppe, di sama xarit, sëñ Abdourahmane Lo, Yàlla na sut turandoom aw fan, te sa borom dolli koy martaba ak xam-xam ci barkeem, ci barkeem Serigne Touba, barkeem maam Cheikh Anta. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Serigne Ma Sylla Sylla laa tudd, di doomi Serigne Mor Fati Sylla ak soxna suñu wax Absa Sylla. Waaw, jërë ngeen jëf. Sama xalifa di Serigne Mor Sylla, maa ngi koy siyaar, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér ci barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf, baleen yàq.
Jërëjëf.